Deuxième buzz bi, xam naa du ñàkk am na benn question boo xam ne après.
Masalan, mën nga takk sëy nii pour jàngale.
D'accord.
Waaw, comme tam loolu noonu rek.
Comme ni ñu koy defee ci julli.
Voilà, mu ngi noonu.
Voilà.
Ça veut pas dire que ni loolu ci boppam.
D'accord. Dañuy jàll ci deuxième actualité buzz bi, mu di mariage u Marichou ak ki nga xam ne moom moo di Billy. Waxoon nañu ko fi, waaye dañu ñëwaat am leneen lu yees loo xam ne gis nañ ko ci mariage u Marichou boobu ak Billy. Ndax ay weer ci ginnaaw am na xibaar bu fi jotoon ruus que Marichou ak Billy dañu am benn doom bu jigéen. Tax Billy demoon ñaani ko, parents yu Marichou bañ. Loolu nag doonoon na fii loo xam ne sénégalais yëpp waxoon nañ ci, parce que ñaar ñu siiw lañu. Marichou actrice la, Billy nekk benn acteur boo xam ne ñoom ñaar ñëpp seen image ñi ngi leen gën a ràññee ci Pod et Marichou. Bi loolu amee, waxoon nañu ne que bi Marichou demee ba Billy ñaan si ko mu bañ, dafa am problème ak famille ba génn, ñu luyel ko appartement. Loolu itam doonoon na loo xam ne ñëpp ñu ngi ci doon wax, mais gisoon nañ Billy génn démentir que doom ji amul, mook Marichou amaana que sequñu dara, mën nañ nekk frère et sœur, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne mënoon na ko doon ko dëgtal sénégalais yi du moins. Loolu nag bi mu amee, ñenn ñi ngi doon wax ni que doom ji dëgg la, di ci insister bay joxe ay indice. Loolu lu ni mel nag dafa dal di ñëwaat ci mariage Marichou ak Billy, ndax Marichou biir Dakar la yaroo si yaayam, mais li jaaxal ñëpp mu doonoon ab laaj boo xam ne amaana que ñi sopp doon gëstu dem nañ ba découvrir ana lan moo ko waral. Ginnaaw bi yaayam bañee woon mariage am ak Billy, Marichou am ak problème yaayam. Donc Marichou yaayam d'accordul ci sëy bi, looloo waxal jour xew ba sax yaayam ñëwul, benn mbokk Marichou ñëwul, du frère am du sœur am. Donc dañu obligé maye ko ci situation boo xam ne yaayam nanguwul. Loolu waral ñu dem amal mariage bi fi nga xam ne moom moo di Thiès, di kër papam. Ay bàjjanam ñoo fa teewoon, ñoo nangu wari gar yi. Waaye leneen loo xam ne itam biral nañ ko ci te benn frère Billy moo ko xamle, mu di Marichou ñaareel la, maanaam Billy am na beneen jabar boo xam ne tubaab la, mu ngi Suisse. Donc comme ni ma ko waxee woon sànq, sénégalais yi à chaque fois bu lenn amee rek dañu ciy wax. Ñenn ñaa ngi naan Marichou du ma wujjeek moom parce que Marichou dafa jonge, mais ñenn ñi li ñuy laaj mooy que ni Marichou, est-ce que sëy ak Billy war na ko mën a jaral mu dogoo ak yaayam bi nga xam ne moo ko yar, te daan nañu faral di gis ñoom ñaar ñuy def ay vidéo, kenn ku nekk di wane cofeelam ci digganteem ak moroomam?
Am na solo. Ñu dem ci beneen buzz. Man sama takku dënn laay laaj, moo tax du ma ci.
Doo ci wax.
Du ma ci sori, ndax man il faut ñu jox ma sama takku dënn bu dëgër këcc.
Réew mi nag noonu la tëddee, koo gis muy coow, am na lu mu noppi.
Waaw.
Wala lu Xataraay bi si yëpp.
Mën naa la.
Non, man dama bëgg a laaj imam balaa yaa Moussa di ñëw. Est-ce que bëgg nit Non, pas compliqué.
ma laaj ci affaire bu compliqué. Ah.
Non, pas compliqué. En fait damay taxaw taxawaay boo xam ne peut-être mën na ma daal. Est-ce que jigéen bëgg góor war na ko mën a jaral mu dogoo ak yaayam?
Doo waxal bëgg jëkkër jëkkër.
Waaw.
Bëgg borom kër.
Bëgg a sëy ak nit ki jaral na la nga dogoo ak say waajur?
bëgg borom kër. Jaru ko, mais am nga ci droit.
Bu fekkee moo am.
Xam nga am na nuance boobu. Foog ngeen dégg wax. Jaru ko, mais am nga ci droit. Parce que waajur fi mu toll, et cetera, et cetera. Bu
Amul diine, amul leen lum la ci topp, yow ku jigéen ki.
May ko mu yeggale.
Déedéet, su fekkee ni sa yaay wala sa papa la tax mu bañ sëy bi, xam nga dina dal góor, dina dal jigéen, du rek jigéen yéen de, même góor ñun dañ ciy souffrir.
Dëgg la.
Day foog ni jigéen ñi rek, góor dañ koy mettre pression ci soxna.
Dëgg la.
D'abord soit dañ lay njëkk a wax ni tokkal sa mbokk. Góor ñu bëri seen deuxième femme mooy biñ tànn.
Dëgg la.
Première bi, sa bàjjen, xale bi ñoo ko yar. Naa nga moo lay jig, ah, kër gi la.
Dañu teg ay caste, du suñu nawle.
Wala kii bi de sa yaay woo la jooy, man de fi ma toll ak yow, boo ma dégg loon fee ngay jël jabar, et cetera. Même góor dañ koy mettre la pression. Donc loolu ci société sénégalaise la bokk. Mais ci principe bi, li tax say waajur bañ ne yow jigéen bi duñ la may ndaw si, wala bul sëy ak moom, bul sëy ak waa ji, wala ku góor ki bul takk kii, bu fekkee charia nangu na ko, en ce moment ñoom am nañ dëgg, parce que dañoo féete ak charia. Bu fekkee nag ni li tax ñu bañ, charia trouvé wu ko comme argument bu war a dox diggante ñaari nit ci sëy, en ce moment nag léegi nga am choix: soit nga ne am naa droit dugg ci sëy bi parce que charia du ma ci daal, mais du ma ko def ndax bañ ñaawu ak sama waajur. Wala nga ne comme charia may na ma ko te jullit la, dama ciy dugg, après naa gérer sama relation ak sama waajur.
Aïcha, ñu dem ci troisième buzz.
Ñu dem ci
Non, jeexal.
Mais nag am na beneen affaire, benn sew sew bu am foofu tamit quelque part tamit, mooy nañu toujours tamit éviter muy ku góor muy ku jigéen, nit di ko maye wala di ko ñaanal te amul cër ba Te amul cër ba, waaw.
ci ay waajuram toog.
Loolu tam Parce que nit mënoo jóge fële rek ñëw di maye doomu jàmbur, wala jóge fële rek ñëw naan maay bàyyi diw di ko ñaanal.
Wala amu ci ndigal.
Kon attention.
L'islam fenn
Man toog naa ci jàkka, toog naa ci jàkka, man fa laa jógee, ki ma toogaloon dañu julli woon takkusaan rek, ñu ne bon, comme dañuy takk sëy, comme jigéen peut-être bu ngeen nee si jàkka, ñu ne dañuy takk sëy, ku yàkkamtewul nga may ñu mbooloo, noonu lañ koy defee quoi.
Mais ñiy luyee imam nag?
Mais
ñi luyee ay imam pour takk sëy nag?
Après ma ñëw ci léegi si. Alors léegi benn waay ñëw toog, mais maa ngi toog sama benn waay, ma ne ko nañ ko may mbooloo, tuyaaba la, le fait nga bokk ci témoin yi quoi. Léegi mais bi waa ji waxee ba ci digg ba laa ko ne nañ jóg dem, parce que li Yàlla dinañ ci mere te ñu ngi fi toog te malaaka yi caméra nañu. Xam nga malaaka dañuy caméra ñun ñëpp fi ñu toog nii. Ma ne ko, mu ne ma lu tax? Ma ne ko waa ji toog mënul nekk bàyyi nekk ndey, benn waay kese ak sabadooro mu ñëw toog. Mu ne ku góor ki mi ngi États-Unis, mi ngi tudd nangam nangam, tur bu bizarre boo xam ne sax Sénégal man miinu ma ko fi. Déjà ma ne déjà kooku est-ce que jullit la? Mu tudd kooku ne kooku moom mooy bàyyi, moom la ko bàyyi le. Léegi après imam bi indi registre bi, naayib bi ne ko waaw, léegi kii ku jigéen ki ana kii yam, ana kii ki ñu ko bàyyile, maanaam voilà ki koy maye.
D'accord.
Mu ne man, mu ne ñooñu tam jox nañ ma cër.
Mooy nekk ndey nekk baay.
Ma ne Moussa Ba.
Wérul Boobu wérul.
Loolu mooy la. Donc yaa il commence à dire n'importe quoi.
Ay
li nga wax ni tamit aussi am na. Luy imam pour mu ñëw takk sëy.
takkal la
Non, bul wax luy imam la, neexal ko daal, jox ko dara, ne ko mu gëm ma rek maye. Am na fi benn homme politique bu siiw bu fi nekkoon, xaw ma et cetera. Imam bi ba mu takkee sëy bi, ñu wax ko après la ci xew, maanaam ndaw si dafa ëmboon.
Takk sëy ci kaw ëmb.
Waaw, dafa ne génnee naa ci sama kàddu te sëy boobu wérul. Donc même fekkee moom dañ ko nëbboon loolu. Mais imam bi nga xam ne nag moom dañ laa jox xaalis, xoolal imam buñ la neexalee pour sëy rek, xamal ne am na lu ci parce que bu Tegoo ci charte yi jarul ñu lay neexal, imam nga.
Loolu en général ay takk suuf lay am.
Boo demee si jàkkee ji, n'importe quelle heure mën nga fa ñëw ñu takk sëy. Kon suñ la woowee ci pet di la jox dara rek, xamal ni Am na lu ne ci biir.
am na lu ne ci biir.
Ñaareel ba, imam bi war na ku mën a doon président Macky Sall bu ñëwoon sama jàkka di takk di wane dafay takk soxna, dama koy laaj matal nga charte yi, lii ak lii ak lii. Boo laajtewul loolu, seetaatal yow, est-ce que imam nga?
Am na solo.
Mais imam bi bu si retiré wuwee, bu demee ba comme li nga expliqué sànq, mu ne retiré wu naa ndax xaw ma ni woon lii am na ci biir, donc foofu sëy bi dootul wér.
Sëy ba tas na.
Tas na. Ñooñu bu leen neexee ñu nekk seen yaataa yëmbe, mais ci concubinage lañ nekk seen affaire. Loolu nag imam mënu ci dara. Imam day dem seen kër xeex ak ñoom ne leen génn leen kër gi.
Imam.
Imam day xam ne rek man de waxoon nañ ma fi sëy boo xam ni kon léegi sëy boobu wérul ci sharia. Ñooñu nag suñ bëggee fekkee dañu bëggante, xoolal nañu bàyyi ba ndaw si mucc extra, ñu dem takkaat sëy ba. Mais sëy boobu ñu takk moom ci condition boobu wérul.
Imam, ndax façon ci jàngat ak seetlu, façon gi ñuy amalee sëy fi mu ne nii ci réew mi ak ngistal gin ci Dugal imam ci sacralité bi, mel na ni yëf yi léegi dañ ko xaw a dindi Li ci barke wala li ci
Tellement de choses à dire. Dindi nañ ko. Dindi nañ ko. Léegi sëy bi folklore bi moo ci des ak wanewu bi ak xaalis bi, loolu moo ci des. Mais daanaka sacralité bi mu waroon àndal ci wàllu l'islam ak ba ci sax déjà ci labat bi, fu sori lay jógee, ah, depuis ba ci labat bi ba fi ñu war a jaar yëpp, ku ci nekk sa cër ñu jox la ko, ak xam tamit lan mooy sëy ci l'islam. Yooyu dindi nañ ko fële, dugal ostentation, dugal wane sa bopp, dugal nu mu tuddati ndox daje, dégg nga, dugal nu mu tuddati, nu ñu koy waxee te affaire buzz yi, du ñu laajte dëgg-dëgg. Waaw, dugal ay calcul. Ah, yéen a ngi koy gis aussi, moo tax tam fu muy mujjee. Dem leen ci tribunal ngeen laajte.
D'accord, ci ponk boobu laay ñëwaat.
1500 divorces par jour.
Ah, ça veut dire que dès le départ, il y a beaucoup de choses à Mais en même temps, du ma accabler tout le temps jeunes yi, parce que moi je me dis toujours rek ana mag ñi.
Voilà.
C'est-à-dire que ni jeunes yi dañ leen bàyyi ak seen bopp.
Dëgg la.
Ku féetarlu gaa mënoo ci dara, wax ko li nga ko war a wax.
Dëgg la.
Mais jeunes yi, est-ce que fi nekk nii taxaw nañ leen ci accompagnement, ci gën a waxtaan ak ñoom ci wàllu lan mooy sëy, ak tamit ci xale bu góor bu demee bi bëgg a labat, ñu waxtaan ak moom, ku jigéen ki tamit su amee ñu koy commencé seet si, ñu waxtaan ak moom. Yooyu yëpp nekk nii daanaka.
Mais ñun ñoo impliqué tul mag ñi de. Toi et moi et le chien à la maison.
Ah, parce que da ngeen di choisir appartement yi. Foofu bu xuloo amee, ban mag mooy intervenir ci biir couple bi?
Loolu dëgg la. C'est vrai que boo nekkee ndaw, da nga war a nekk ku neex a waxal, maanaam ci sa yar ak teggin ak ni ngay cëralee mag ñi. Mais en même temps, mag doo xaar xale ubbil la la nga ko war a yegg.
Pour nga mën a wax ak moom.
Da ngay jël sa cër rek.
Cër
Waaw.
Am na solo.
Waaw, mais tam da nga koy respecter aussi. Donte du c'est pas parce que xale da nga koy écraser, humilier ko. Dama lay wax dëgg.
D'accord.
Même mais sa cër ci moom, loolu doo xaar sax moom mu naan la exercer ko.
Dëgg la.
Mag nga tey, yow tey sa petit frère, sa petite sœur, wala ki nga xam ni papam nga, nijaay nga, kooku da nga ko ne dama laa soxla waxtaan, day ñëw. Ñëwee nga ne ko ah, man Maa ngi lay yedd ci lii ak lii ak lii.
Loolu
Wala yow fi nga toll nii, ah, xalaatoo wax naa affaire soxna daa nga laaj ko moo nga ne quoi, maa ngi lay conseillé. Ku jigéen ki tamit, yow fi mu toll nii nangam nangam, ah, dama gis temps yi waa ji ngay àndal nangam nangam, ah, lan la bëgg et ça, yedd ko.
Jubbu ko ci barma bi.
Tel la araftu.
Bu bëggul après def lu ko neex, du mës a ñëw ci yow.
Dëgg la.
Di la wax ne tu es responsable.
Fekk waxoon nga faut bien prévenir.
Moom laay wax souvent tam, même xale bu jigéen bu fekkee ni yedd nga ko mu bañ, comme li ngeen wax ni Marichou xaw ma mu dem sëy, bàyyi leen ko. Léegi du mës a ñëw ne lu tax ngeen bàyyi ma ma sëy kii.
Dëgg la.
Par contre su fekkee ni da ngeen ko bañ, da ngeen waaw, du mës a ñëw, ah, bu naqaree du ñëw, mais nañ ko ñaanal mu neex sax.
Amiin.
Nañ ko ñaanal mu neex. C'est pas parce que man maay papaam yaayam d'accord ma ci rek du neex. Ah, sama xalaat la rek.
Am na solo.
Voilà, yooyu c'est important.
Dëgg la, ñu jàll ci beneen buzz bi, Eva.